Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling.
Afia.
Moo ma fal ba ma siw rawi góor. Jàll naa ci waalo jileero. Fu ma jaar ba fa traas gay waaru. Afiya yi sama xol bi may wëndeeloo. Fu ma jëm ñu may xaar nit ki buur. Afiya fallu daal rekk wóoro. Jiitu naa, raw naa, sant naa la. Alhamdulilah am dan yaa ci wóoro. Ki ma mën yaa ko mën yaa ko dóor. Samay noon yaa ci mën yaa ci wóoro. Li waral du ma tiit du ma ragal. Afiya ku ko am war ko wóolu. Afiya Fallilu mi ma am. Ku ko am soxla woo leneenoo. Li waral fu ma dem foofu neex. Mooy xorom sama way ba mu neex. Li waral sama tur sori lool. Afiya mi ci ne mooy wundeeloo. May na ma bis yéreem ba mu soloon. Don loo na ma ab sabadooro. Yaa ma yar, yaa ma yor, yaa ma fal. Ni ma mel yow la neex li na leeroo. Yaay wurus tey ngalam du ma la rax. Wute nga gaay tey yaay walooro. Oh, ma gërëm. Afiya Fallu la la ma wóor.
Seex Afiya ñu ko gëmoon ci jamono mu ko gëm ba tey. Moo ne ci xol yi moo ko gis ma nga naan Afiya, Afiya rek.
Afiya lii ma mel lay gërëm. Alhamdulilah am dan yaay ci wóor.
Afiya rek.
Yow ki ma man yaa ko man yaa ko door.
Afiya rek.
Samay noon yaa ci man yaa ci wóor.
Afiya rek.
Jiitu naa, raw naa, sant naa la.
Afiya rek.
Alhamdulilah am dan yaa ci wóor.
Afiya rek.
Afiya Fallu laay gërëm man.
Afiya rek.
Ñi ma mel yow rek la.
Afiya rek.
Afiya Fallilu mi ma am.
Afiya rek.
Ku ko am soxla woo leneen.
Afiya rek.
Li waral du ma tiit du ma ragal.
Afiya rek.
Afiya ku ko am war ko wóolu.
Afiya rek.
Afiya Fallu laay mi ma am.
Afiya rek.
Ku ko am soxla woo leneen.
Afiya rek.
Jiitu naa, raw naa, sant naa la. Alhamdulilah am dan yaa ci wóor. Ma ne ku ne Afiya rek yàlla na doon gudd fan ci yow. Ndax son bi son Baye Afiya la. Sëñ Bara mat nañ ci seede. Te Touba lañ nekk, te fii lañ yaakaar. Te fi ngay war a defaroo, boo fa yàqoo foofu fay defaroo. Dama leen ci may lu gàtt, mooy bi way bi génnee ci ëllëg sa dañ ko gént. Te loolu duñ ko nettali sax li ci biir, waaye confirmation bu rëy la. Kenn du Baye Afiya Mbàkke Fallilu. Kon ku ne Afiya rek, yàlla nga am gudd fan. Barke Sëriñ Bara Afiya ñu ngi yaakaar.
Seex Afiya ñu ko gëmoon ci jamonoom ñu ko gëm ba tey. Moo ne ci xol yi boo ko gis ma nga naan Afiya, Afiya rek.
Afiya bàkk na sama mbër.
Afiya rek.
Lan naa maa ngi way sama géer.
Afiya rek.
Moo ma fal ba ma siw ray góor. Jàll naa ji waalo jéero. Fu ma jaar ba fa trace gay waalo. Afiya yi sama xol bi may wëndeelo. Fu ma jëm ñoo may xaar ni ki buur. Afiya Fallu daal rek wóoru. Yaa ma may lii ma am may gërëm. Ni ma mel yow rek la leero. Jiitu naa, raw naa, sant naa la. Alhamdulilah am nan yaay ki wóoru. Jiitu naa, raw naa, sant naa la. Alhamdulilah am dan yaay ki wóoru. Ki ma man yaa ko man yaa ko door. Samay noon yaa ci man yaa ci wóoru. Li waral du ma tiit du ma ragal. Afiya ku ko am war.
Afiya Fallilu li ma am, ku ko am soxla woo leneen. Li waral fu ma dem foofu neex mooy xorom sama way ba mu neexoon. Li waral sama tur sori lool. Afiya mi ci ne mooy wëndeelu. May na ma gis yérem ba mu soloon. Doon lool na ma ab sabadoor. Njaxas baak monturam ba dunduma ko sax. Damay bañ ca topp ma yéeleeram. Afiya Fallu lay gërëm man. Ku ko am soxla woo leneen. Afiya Fallu lay gërëm man. Alhamdulilahi amdan yaay ki wóor. May na ma gis yérem ba mu soloon. Doon lool na ma ab sabadoor. Yaa ma yar, yaa ma yar, yaa ma fal. Ni ma mel yow la neex du ma wóor. Yaa wurus tey ngalam du ma la nax. Wute nga gaay tey yaay waloor. Oh, Afiya Fallu la
Wax leen Afiya rek.
Ñu jiite la ci jàkk joo bëgg doona jullee.
Cheikh Afiya ña ko gëmoon ci jamonoom ña ko gëm ba tey moo ne ci xol yi bu ko gis ma nga naan Afiya, Afiya rek.
Bakku naa, bakk naa sama Lamb naa
Afiya rek. Afiya rek.
Yàlla
Afiya rek.
Ma jaar ba fa kaas kay
Afiya rek. Afiya rek. Afiya rek.
Samay noon yaa ci mën, yaa ci wóor. Afiya Fallu lay gërëm. Ma mel yow rek la li waral ku ma gis
Afiya rek.
Afiya.
Afiya rek.
Afiya Fallu lay gërëm.
Afiya rek.
Ma mel yow rek la.
Afiya rek.
Alhamdulilah
Afiya rek.
Samay noon yaa ci mën, yaa ci wóor.
Afiya rek.
Afiya.
Afiya rek. Afiya rek. Afiya rek. Afiya rek. Afiya rek.